Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan nga abonné ci site bi te bul fàtte bës cloche notification bi te partage lien bi ngir mbokki taalibe bi yëpp mën seen njëriñ.
عزت بالإله المعين من جميع الأسى وكل لعين. إنني عزت بالإله المعين من جميع الأسى وكل لعين. سائفا همتي لرب العالمين، راجيا سعيه بما معين. ماسكا بالكتاب مسك درير بيد القائد البشير المعين. وهو عزي ورفعتي وكنوزي وبي أدرج الخيال الهروني. من بي آمن متزاد حنيد.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, ni nga xam ne noonu lañu ko baaxoo defee ci liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ Xaadim Mbàkke Bayla moom sëriñ Moustapha Absa di ci liggéeyal sëriñ bi ci ñaan yi ñu koy ñaanal ci barab bi. Nga xam ne ginnaaw jullik ajjuma bu nekk moom sëriñ bi day ñëw ànd ak njaboot gi ak mbokki taalibe yi yëpp, ñu fàttalikuwaat sëriñ bi, yeesalaat ñaan yi ñu koy ñaanal, jàngal ko alxuraan ak xasida. Mu mel ne sëriñ bi Yàlla dafa dogal mu génn, sëriñ Xaadim, waaye mu wax ma ne ma sëriñ Basiiru Mbàkke mii bu fi teewee ak sëriñ Abdou Khoudous rakkam ak sëriñ Moustapha moom sëriñ Karada ba ak sëriñ Abdoulahi, mel na ne loolu mooy ab taxawaayam. Te ñoom naka jekk liggéey bi ñoom dañuy taxaw di ko ànd ak moom, di taxawu njàngum alxuraan mi, di jàng, di taxawu njàngum xasida mi. Kon ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi baaxoo defee rek, day santaane ñaan yi ñuy defal sëriñ bi ñu di ko gën di fonk ak di ci gën a def pësteef waxtu wu nekk mu di ko soññee. Bu loolu weesoo itam, day santaane ñuy togg ay ñam di ko indi fii ci barab bi, di ko jox mbokki jullit yi fi daje ak mbokki taalibe yi. Ndax am na ñoo xam ne bu ajjuma jotee dañuy ñëw fii di fi yaakaar ay xéewal. Am na ñoo xam ne sax dañuy yor ay ndab indi ko fii ngir bëgg ñu tibbal leen ci. Te yaakaar naa loolu lu yaatoo yaatu la. Ni mu ko baaxoo defee itam mooy bu ñu mësaa def alxuraan ji ak njàng mi ba àggal, ñam yooyu muy santaane ñuy togg di ko indi, benn moom sëriñ bi mu def ko wala mu jox kenn ci mbokk taalibe yi. Mu mel ne tey jii ci ajjumay tey jii, moom sëriñ bi ci boppam, sëriñ Xaadim, ñam yi nga xam ne moom moo joxe ndigal ñu di ko def, moom ci boppam tey moo togg añ bi. Te jàpp naa ne moom ci boppam santaane wu ko rek bàyyi taalibe yi di ko def, waaye lim koy togg ci at mi, jàpp naa ne lu baree baree bari la. Kon li taalibe yi bëgg moom la bëgg, du leen ko sant itam di leen ko bàyyee. Kon nag cant gi lépp day delluwaat ci sëriñ bi moom sëriñ Xaadim. Ñu di ko sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla suñ borom gën a guddal aw fanam, gën koo may ak wér, ba liggéey bi nga xam ne moom lay taxawu waxtu wu nekk mu di fi taxaw, taxawal fi ay magam ak ay kilifaam, lépp lu mu ci def, def ko ci seen digal, waaye lépp lu mu ci def yóbbaale leen. Loolu jëf ju rëy rëy la. Kon nag ñu ngi ko ci sant di ko ñaanal taxawaay boobu suñu borom yàggal ko lool te may ko ak wér, ndax joxewul ndigal rek nit ñi di jëfe ndigal, moom mu toog bàyyi rek ñuy jëf ndigal. Ni ko taalibe yi defee noonu la koy defee. Te jàpp naa ne sax lim ciy def moo ëpp fuuf ñi koy sant liñ ciy def, ndax loolu la koy firndeel mooy ajjuma ju nekk rek, jamono ji ni mu xate ak yitte yi ni mu bare, waaye yitte ju mën a am dana ko bàyyi ñëw fii ci barab bi teew fi. Kon nag loolu liggéey bu rëy rëy la. Kon cant googu la sëriñ bi waxoon rek nañ ko yeesalaat ci moom, moom sëriñ Xaadim, di ko sant nag mboolem mbokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi yëpp, ndax njaboot gi yëpp fu ñu mën a nekk bu ajjuma jotee dañuy bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii fàttali ko sëriñ bi, ñaanal ko, togg ay ñam jox ko ngir Yàlla, ngir mbokk jullit yi fi ñëw ak mbokk taalibe yi. Loolu nag lu rëy rëy la. Kon nag dañ koy ñaanal taxawaayam boobu ak liggéey boobu nga xam ne moo ko jiite ànd ko njaboot gi, suñ borom kàttanal ko ba fa mu bëgg mu àgg fa rek, Yàlla may ko kàttan gu mu fa àggalee te mu ànd ko mboolem mbokk yëpp ak mbokk taalibe yëpp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أحسن سول لي وجاز الكتاب قريني، وليسد بنفس ما بت قطعا، وليجعل خفى المشفع ديني. صل ربي دبا عليه وسلم.